يا نور كل عابد سام وقام.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له في الشرك في الملكه ولم يكن له ولي من الظلم وتكبيرة تكبيرا. اللهم اجعل قرآننا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وإلى الصراط نورا وإلى الجنان رفيقا وبيننا وبين النار سترا وإجابة إلى خيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. آمين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, njabootug lislaam, ummatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, dellu si nan fi ñu leen baaxoo nuyoo, muy Bawal Média ci 88.5, ci rajo bi nekk ci tableau caabi janook xàll wi jëm ca barab bu sell ba. Noo ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di baal xaq ñëpp, di jiital ci nuyu bi saayibul fadila Cheikh Mouhamadoul Muntaqa xafisahullah wa raahu wa baqa umruhu, di ci te xalifa général de Baye Fall, di ko ñaanal yàgg ak wér ak mboolem ñi mu àndal liggéeyub Cheikh Ibra Fall bu sell bi. Di siyaare njabootu borom daaru, maam Cerno Birahim, Cheikh Ibrahim, di ndokkel mboolem njaboot googu nga xam ne fan yépp ñu ngi ci waajtaayu nisfu saabaan, alquran jiñ fa jàng, salaatu ala nabi ak istixfaar yi ñu def yépp ci daara yi ak daara yi kaam yi yépp, suñ borom nangu ko, sotti ko ci biir Sénégal ak réew yi ak biti réew ak mboolem réew yi ñu volontaire. Suñ borom defal nu jàmm ji sedd guy. Ñoo ngi siyaare mboolem njabootug Sëriñ Fallu ka nekk ca bopp ba di Cheikh Abou Baraka, di siyaare mboolem njabootu Sëriñ Amar borom Saam, Sëriñ Mamor Jaara, di ndokkel waa kër Cheikh Ibrahima Fall, di siyaare mboolem ñi nga xam ne ñu ngi Daaru Xafoor di màggal jëmm ju tedd jooju muy Sëriñ Saalixu Fall moom Cheikh Ibrahima Fall. Kon tey jataay bi ni nu bëgge mu tëdde mooy dañuy ubbi ligne bi, ànd ak yéen birale rek, ànd koog yéen ci waxtaanu ñaari nit Yàlla yu baax yooyu, muy Cheikh Ibrahima Ndaamal Daaru ak Serigne Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaare mboolem ñi nekk ci barab yooyu di dallu tey déglu, ñu ngi leen di siyaar baax baax, di ñaan képp koo xam ne rek bëgg nga ànd ak ñun ci waxtaan wi, da ngay jaar ci 88 628 19 05. Kon Sëñ Fàllu, mën nga noo ubbi ligne bi rek, ñu ànd ak mbokk yi waxtaani ñaari jëmm yu sell yooyu. Kenn koo xam ne rek am nga ci seede wala siyaar boo bëgg a def ci ñooñu, wala lenn loo ci bëgg waxtaane. Seydina Ousmane Sorong, xam naa mi ngi daaru, ñoom itam ñu ngi koy siyaar baax baax. Baye Jaañ Fay mi fi jóge léegi, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax, moom itam di borom xam-xam bu mag bu rafet. Di siyaare suñu technicien bu mag bi nag, muy Cheikh Modou ci Thiat, di ko ñaanal jàmm ak yiw, di ñaanal studio bi ñu tudde Baye Diop. Baye Diop, yal na ko sun borom wàcce ca wàcc ka yëgën muy jannatul firdawsi.
Ak mboolem yi làqu yëpp, yal na sunu borom seral seeni yax te teeru leen ak malaakam yërmande, yërëm leen te jéggal leen feek doxi asamaan yaa ngi wàcc ci kaw suuf. Sun borom di dotti yërmande ci seen kaw ci baaxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikhna Ahmadul Xadim. Seen émission Basiran wa Nasiran dellu siwaat nen, ki leen koy taxawi di sëñ Maam Mor Ngom Yaqin bu Touba Daaru Salaam, ki ñu janool tey di sëñ Fallu, technicien bu mag bi, journaliste. Ñoo ngi koy siyaar. Sëriñ Ibrahima Khalil moom it ñoo ngi koy siyaar. Soxna Warxa ñu ngi koy siyaar, directeur programme ñu ngi koy siyaar, mboolem ñi ci kër gi di ci yëngu. Bawal Média yëpp, auditeurs yeeg auditrices yi, groupe bi yëpp ñu ngi leen di siyaar, la dale ca kaw kilifa yeeg yëpp ñu ngi leen di jiital, Baye Cheikh Gueye Rijal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar, magum kër ñu ngi leen di siyaar baax baax baax, di leen ñaanal sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Kon 88 628 19 05 mooy fi ngeen mën a jaar ba ànd ak ñun. Fréquence bi mooy 85 88.5 mooy fréquence bi. Kon yéen a ngi ci Bawal Média ci seen émission Basiran wa Nasiran. Mbokk yi, xam nañ ne Serigne Saliou Fall, góor Yàlla googu di rakk ci maam Cheikh Ibrahima Fall, taxawoon liggéey bi taxaw bu rafet rafet, di boroom xam-xam bu mag a mag, di nitu Yàlla, di ko ragal Yàlla, waaye di boroom xam-xamu baatin, muy maam Saliou Fall. Maam Saliou Fall moomu nag jaxasoo nag maam Cheikh Ibrahima Fall, bokk ak moom liggéey bi, ndax maam Saliou Fall ku amoon ab gis-gis la, ku Yàlla may teel a may baatin la, moom maam Saliou Fall. Ndax maam Saliou Fall dafa xëy benn bis rek woo maam Cheikh Ibrahima Fall, mu ñëw, mu ni Ibrahima, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko man de tase na ak genn gàncax goo xam ne wax na ma ne ki nga xam ne moom nga doon wër, ki taxoon suñ borom yebal la ci àdduna, ki nga waral bokkalab liggéey, feeñ na ci jamono, te boo ca demu dama cay dem, te ku la fa jiitu di sa kilifa, te yow yaay sama kilifa. Kon loolu borom baatin moo koy wax, waaye ku laabiir moo koy wax, waaye ku baax moo koy wax, ci diggante mag ak rakk, seen ànd ba rafet lool, muy diggante Cheikh Ibra ak maam Saliou Fall. Moo na maam Cheikh Ibrahima Fall diirub li muy liggéeyal Seexil Xaddiim, saa yu masaana dem njabi ak wàqi wala Ndànda Fall ci dëkk yooyu, fuñ ko mës a dégg, buñ ko gisee, ñi xam dëgg dëgg baatin xam nañ ne kii mi ngi liggéeyal nitu Yàlla, al insaanul kaamil. Waaye nag melokaan woowu ci jamono jooju maam Cheikh Ibra Fall meloon boobu xamuñu ko woon, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall dafa bokk ci yax bu rëy rëy, ndax maam Cheikh Ibrahima Fall dafa dem ba bëgg a falu, ba ñu war koo fal buur, mu ne ko fa kupp dem toppi Sëñ Tuubaa. Moo na sëñ Masamba Fall it noonu la meloon, ndax sëñ Masamba Fall daa dem ba war a falu buur, daa di ne sama mag ju baax ja dey wir na ma ne du dof, tey ak ndof feeñuwu ko, waaye sama mag ju baax jooja boroomam xel la, sama mag ju baax jooja ku ñaw la, sama mag ju baax du sëgg fu dara nekkut, kon wir ne ma ne fa mu nekk di liggéey daraa nga fa. Melokaan wi muy ñëwee fii ak yi nuy dégg ci moom bokkut ak li am, mooy Cheikh Ibra li muy dund ci biir ak li ñu gis ci kaw nii ci saayir ci jamono jooja wuute na lool. Ndax ku xam nguur ni mu neexe, xam la ca nekk lépp ci biir ak la muy mbiram, nga ne ko fi kupp dem di toppi nit, ka ngay topp daraa ngi ci moom. Te Cheikh Ibra bu fekkente ne noo ngi koy xool dëgg-dëgg, aynul xal bi suñ borom defal na ko ko, nuurul lisaan suñ borom defal na ko ko, nuurul xal bi suñ borom defal na ko ko, ba Cheikh Ibra fu muy tegab tànkam dana ko xam. Kon bu demee di topp jëmm, jëmm jooja am na lu ca nekk. Mooy ni nituk Yàlla la, mooy kilifa lay doon, ndax kenn ku mën a yilif Cheikh Ibra ci jamono ji ku dul kilifa mënta nekk. Te kooka dana làmboo melokaan yu bari yi, muy juróom-ñaari melokaan dana nekk ci moom. Dana nekk xutbu, dana nekk xawsu, dana nekk insaanul kaamil, waaye dana nekk maarifa billahi, ndax ku xam Yàlla rekk la war a doon.
Dana nekk xaafisul Qur'an, dana nekk kaa ngi di fóore, waaye dana nekkit taqwallahi, di ko ragal Yàlla. Waaye bi ñu jàngatee ñoom Sëñ Saliou Fall ak Sëñ Massamba Fall, bi ñu jàngatee melokaan yi ba pare, dañoo xam ne kon Cheikh Ibra ki mu topp kooku du como te mooy Kamasa Jingo. Loolu nag yebbe leen ci Maam Saliou Fall bi mu doxantoo ba gis ne gàncax wax na ko ne ko jëmm ju baax ji nga xam ne moo dàmbe àdduna ak alaxira, te li ngeen di wut lépp nekk ci moom, te fa la yiw ya daje, na ngeen xam ne jëmm jooju feeñ na te tàmbali naa woote, mi ngi ci Mbàkki Kajoor. Maam Saliou Fall bi mu ko waxee Maam Cheikh Ibra Fall nag daa nekk ci waajtaay nag rek ngir gis jëmm jooju, ngir joxe boppam, ngir wolmaal ko, ngir li ñu doon xaar kon jot na, mooy combat bi, benn combat rek a des, léegi war naa summiku te bëre. Maam Saliou Fall nag daal di wax Maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko kon bëgguma la faa jiitu te man boo demul damay dem. Mu daal di def bépp yitteem nag ci dem fekki jëmm ju sell jooju. Cheikh Ibra bi mu ñëwee ci Serigne Touba, Maam Saliou Fall dimbali na ko lool ci liggéey bi ngir mu xam fi muy teg ab tànkam, ndax jëmm ji ñu gis Cheikh Ibra bi mu jëkki gis Serigne Touba, leer gi nga xam ne moo dàmbe asamaan ak suuf, dàmbe àdduna bi yëpp wërngal këpp, mu natt fu nekk leer gi gisu ko, xamul fu mu yem, xamul nu mu toll, mu daal di joxe boppam ngir xet gi ko doon xeeñ. Dafa ne xetuk Yàlla moom moo may xeeñ fu mën na toll. Waaye bi mu toppee tànkit ba yegsi ci Seexal Xadiim, nee na ko tànkub Yàlla laa topp ba mu yegsi fii te gisuma fenn fu tànk bi génn, kon tànk baa ngi socc ci jëmm ji, dama bëggoon joxe sama bopp te nga wax ma yaay kan. Sëriñ bi ci noonu di masalaa ci ay wax, Cheikh Ibra moom daal di joxoñ mbir ma nag, ne ko dama topp tànk bi Yàlla ba mu so ci yow te gisuma fenn fu tànk bi génn, te bu tànk bi génnoon rek ma daal di génn dëkk bi, waaye li wir te wóor yow jëmm ji ma janool ngay wax may dégg, su fekkente ne ñëw naa fi te fekkuma la fi ngay jëmm jiy wax may tontu, xabru bañ ne fii la tëdd dong, li ma bëgg danaa ko am. Sëriñ bi doog ne ñokket nag ànd ak Cheikh Ibra, ñu génn mbooloo ma di wax ba yegg suuf, di waxaat ba jóg taxaw. Kon lim doon wër gis na ko, waaye Maam Saliou Fall dimbali na ko ci loolu. Maam Saliou Fall doonoon borom baatin. Maam Saliou Fall jaar fi góor Yàlla yépp jaar, mooy jàng ni mu war a jànge, di doomi soxna, waru falu buur wàcc ko fa ngir sànni yetu nguur te jël yetu mooy doon ab taalibe ngir nga bokk ci buuri diine yi bu ëllëgee, bokk ca attekat yi, bokk ca dogalkat yi. Maam Saliou Fall moomu jaxasoo nag Maam Cheikh Ibrahima Fall lool nag te nu déggoo, di mag ak rakk yoo xam ne seen waajur wa teel na leen a boole lool, ñu teel a xam-xàmmee, di boroomi xel, xam liy dox ci àdduna bi. Cheikh Ibra ak sëriñ bi magante gi ci lu tolloog 3 weer lañu magante, même si nag delluwaat ci seen boroom it noonu la magante daanaka. Ñu ànd liggéey bi. Cheikh Ibra liggéeyam bi yépp li muy rëy rëy ak li muy bari bari ak li muy barkeel barkeel kat, liggéeyam Cheikh Ibra bi at yi takkuwul lool, waaye pas-pas ba ak ambition ba ak yéene ju rafet ja ak dajeel ki nga xam ne moom la ñëpp di wër, nga jox ko sa bopp mu yegg ba sës rëkk. Ba tax na daana wax Sëriñ Tuubaa ne ko li nu jaayante jaale bokku ci, jàlle rek a ci bokk. Cheikh Ibra moomu nag, Sëñ Saliou Fall mii nga xam ne mooy rakkam, kër gu Cheikh Ibra masa sanc, Sëñ Saliou Fall fanaan na fa 3 fan. Ndax Sëñ Saliou Fall moo ko féetoon ci wàllu baatin, ndax saayir balaa mën a taxaw day am baatin. Sëriñ Tuubaa mii saayiram mooy Cheikh Ibra, moom itam baatinam noonu la meloon. Waaye Sëñ Masamba Fall mii ak Sëriñ Saliou Fall ñoo yoroon Baatinab Cheikh Ibra, Cheikh Ibra moo doon doxee ci saayir bi. Ndax Cheikh Ibra daa indi ndabam te Sëriñ Tuubaa daana wax ne bu leen ma sikk, sikk leen lawbe bi, bu leen ma gërëm, gërëm leen lawbe bi. Ndax kenn ku nekk kat lawbe bi moo yatt këll bi nga xam ne moom nga dékk sëriñ bi. Te 6000 góor Yàlla ak 666, kenn ku ci nekk kat bi nga indee sëb këll, sëriñ bi duyal na la ko ba mu fees. Kon bul sikk sëriñ bi, waaye sikkal lawbe bi, ndax lawbe bi moo yatt këll bi. Kon 88 628 19 05, képp koo xam ne rek bëgg ngaa bokk ci waxtaani, mën ngaa jaare foofu. Kon borom daaru it mi ngi noonu di ndaw loo xam ne 40 at ci la taxawal lépp li mu bëgg a taxawal. Kër gu Sëriñ Tuubaa masa amit, maam Thierno ko gor. Waaye ñu bari dañoo defe ne maam Thierno Daaru Moxti rek la gor, muy 40 kilomètres carrés. Déedéet, waaye maam Thierno moo jiitu ci sëriñ bi, kenn wérantewu ko. Waaye maam Thierno mooy jàmbaar joo xam ne fépp fu Sëriñ Tuubaa di yeble ak njàmbaar, moom maam Thierno mooma la fa daan yebal. Dem na ba ci yoonu géej gi, maam Thierno Birahim Mbàkke la sëriñ bi yebal Ndar. Te gis nga borom Ndar bi, bu leen gisee dane ñetti Ibrahima yii de, bu fekkente ne fexewuñ leen ba sëriñ bi dellu siwaat, li ñu doon bañ lépp dana am, mooy yoonu murit dana tasaaroo ba yegg fuñ ko foogewul. Waaye yoonu murit danañu liggéey liggéey boo xam ne ci àdduna ak alaaxira kenn du ko mën a lijjanti, ndax ñetti Ibrahima yii, muy Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak Cheikh Ibrahima Fall ak maam Thierno mii muy Thierno Ibrahima Ndaamal Daaru Muxti. Bi ñu ñëwee nag, borom Ndar bi dafa janoog ñoom di leen laaj, teg taabal mu dox seen diggante, mu indi benn toogu. Cheikh Ibra daal di wax Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye ak maam Thierno Ibrahima Faty ne ko Ibrahim, mu ne ko Mbàkke, mu ne dama bëgg rek ngeen may ma borom Ndar bi buy wax ma tontul leen ko, loolu laa leen di ñaan Thierno. Mu ne ko Cheikh Ibra, ñu ne ko may nañ la ko. Mu daal di ñëw, daal di indi benn toogu ne sëñ bi toogal. Ñoom ñëpp ñu taxaw tiim toogu bi, tiim taabal ji, janoog borom Ndar. Borom Ndar di leen xool, ndax moom it borom xam-xam la, te historien yi dañ koy wax, maanaam xam-xamu marabu ak xam-xamu borom xam-xam ak xam-xamu borom alquran. Mu wax ne mu daal di joxoñ Cheikh Ibrahim ne ko waaw, kii lu mu doon ci sëriñ bi? Ñu ne ko ab taalibeem la. Mu ne waaw, leeram gu réy gii may gis ci moom? Mu ne ko téere bee ko def ci moom. Mu daal di joxoñ maam Thierno Ibrahim ne ko waaw, kii baatinam bii ak ni mu nuroog Sëriñ Tuubaa ak ni mu mel ne moom moo Ahmadou Bamba, muy Mudu Mbàkke numéro 4, kii lan moo ko def ci? Mu ne ko téere bi. Borom Ndar ne ko yow maa ngi wax ak yow rek, saa yu ma waxee nga ne ma téere bi, téere bi, téere bi, luy loolu? Mu ne ko téere bi mooy alquranul karim. Mu ne ko waaw, téere boobu ana? Mu ne ko maa ngi nii. Mu ne ko toogu bii ma leen tegal, lu tax toogu leen ci? Mu ne ko toogu bi benn kenn kilifa moo ci daan toog, te jàpp nga ko yóbbu ko. Borom Ndar ne teg, mënatut a tontu Cheikh Ibra. Te kat dañoo jublu woon bu ñu leen wooyee ba ñu ñëw, ñu jàpp leen ngir tasaare yoonu murit, ndax xam nañ ne maam Thierno Ibrahim, Thierno Ibrahima Ndaamal Daaru, moom la Serigne Touba dénk yoon wi. Ne ko njaboot gaa ngi nii. Woo maam Cheikh Ibrahima Fall ne ko Cheikh Ibrahim, mu ne ko Mbàkke, mu ne dimbaleel Thierno ak fu mën a nekk ak njaboot gi, di ko dimbale ci liggéey bi, nekk ca daaray tarbiye, lu meññ rek nga indi ko Thierno. Ne sëñ Daam Abdourahman, xam-xam baa ngi noonu, yore ko, ku mata dal nanga ko dal, bu nu buun bu nu saaleñ. Sëñ Mbàkke Buso, baatin bi nang ma ko yoral ak foo mën a nekk yow, képp kuy siyaar, kuy nuyoo, képp kuy ñaanlu, képp kuy laaj, moo doon mufti bi, moo doon kiy àtte, mooy xaadi moom sëñ Mbàkke Buso. Nii la sëriñ bi tërale yoonu murit doog a dem ci géej gi. Nga xam ne sëriñ bi moom bu ñëwutoon it yoon wi di dox. Waaye déggal li woykat bi wax, Maam Musaa Ka nee na manoon na koo defee Gabon, waaye kon dañuy fay paas di yor ay bong. Wax ju ma ju am solo ngi noonu. Muy Sëriñ Tuubaa fu mas a nekk, sunu borom subhaanahu wa taala day def ruu yépp wommatu jëm foofa, mu mel ni kër xorondom. Gis nañ ko bi mu nekkee Mbàkke Kajoor, 2 at rek la fa def, réew mépp dajjee ko wuti Mbàkke Kajoor, mu doon capitalu Sénégal. Mu jóge fa ñëw Mbàkke Bawal, mu doon capitalu Sénégal. Mu jóge fa ñëw Daaru Salaam, mu nekk capitalu Sénégal. Mu jóge fa ñëw Tuubaa, ba tey jii mooy deuxième capitale. Mu jóge fa dem Mbàkke Bari Jolof, Foofa mel ni capital. Mu dem ci géej gi, ñu yem ci Touba. Bi mu dellu see Njaareem, Njaareem mel ni mooy deuxième capitale. Gis nga bi ñu toxalee jëmmi sëriñ bi Njaareem ba léegi ni boo demee taaxi colonial ba léegi ma nga fa. Njaareem na meloon ba léegi noona la mel, soppeekuwul ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Ñoom tubaab yi bi ñu jàppee résidence surveillée ba sëriñ bi bàyyi koo fi nag, Sëñ Mudu Moustapha toog wuutu ko. Li doon seen yitte yépp, li ñu bindoon ci seen rapport yi mooy ñoom colonialiste yi nañu jëli jëmmi Sëriñ Tuubaa ji delloo si ko Njaareem, ndax gis nañ ne Njaareem seen commerce bi daanu na, li nu amul lépp ñàkk nan ko, ndax Sëriñ Tuubaa moo doon mbell mi nga xam ne moo doon doxal Njaareem. Te ñoom xam nañ loolu, ndax boroomi xam-xam lañu, te dañuy natt ci seeni étude ak seenum njàng, ci seen déontologie li mu leen jox lépp, xam nañu Sëriñ Tuubaa mi moo dem koom. Sëriñ Tuubaa fu mu nekk foofa day dund, ndax nitu Yàlla fu mu nekk suñu borom subhaanahu wa taala day dundal foofa. Kon 88 628 19 05, képp koo xam ne rek bëgg nga bokk ci waxtaan wi mën ngaa jaare foofu. Soxna si ñu teel ligne bi, xam naa jotuñu kii turam. Kon sëriñ bi nekk googu mu nekk di nga xam ne moom la sunu borom di déglu, ndax xul huwallaahu ahad tekkiwut na Yàlla kenn la, dafa tekki ne sunu borom subhaanahu wa taala xul huwa allahu ahad, Yàlla kenn rekk lay wuyu, kooku mooy wax ak jaam yi. Te jamono boobu wuy na si Ahmadou Bamba, ndax wama arsalnaaka ila rusuli bi lisaanil xawmihi, bépp yonent bu sunu borom yónni ca làmmeñu réew mooma la ñuy waxe. Moo tax Sëñ Tuubaa bari na ñu naan tukkulóor la, ñii naan nangam la, waaye Sëñ Tuubaa nee na làmmeñ wii ngeen di déggee wax ak man moom laa. Waaye nag Sëñ Tuubaa dafa beru fële, moom Sëñ Tuubaa bokkut ak kenn. Ñu jël kooku ci ligne bi, am na ko nekk ni. Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Kooku dafa mel ni dafa wàññeeku. 88 628 19 05 rek, képp ku bëgg bokk ci waxtaan wi mën ngaa jaar foofu. Wa ma arsalnaaka illa bi rasulin illa bi lisaanil qawmihi. Ab yonent du fi jóg mukk, waaye yonent gi day wuute ki nga xam ne nabiyul mursal la ak ki nga xam ne sunu borom da ko yónni ci aw nitam. Muy wax muy dégg, képp koo xam ne da ngay digle lu baax di tere lu bon, na nga xam ne nabiyul mursal la, Yàlla nga xam la ngay wax. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yawma tarawna muminuuna wal muminaat yasuduhum min ba'di aydihim. Gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu ñëw yëpp, alquran di wax moom bi risaalin lahu baabun batinuhu bihi rahmatun wa azalul xibaab. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii xew ci àdduna ak alaxira yëpp suñu borom daf ko koy indil di ko jubbanti. Wasbir kama sabraka ulul asmi, na nga muñe ni sa boromum yonent yi. Ndax gis nga yonent Yàlla Yaxya, sunu borom subhaanahu wa taala dañ koo xëy rek rendi ko, deret ji di fuur di fuur di jëm kaw, mu jaaxal leen lool, géej gi di fuur ànd ak deret ji di bax, nit ñi tiit lool. Ñu dem ci boromam xam-xam, mu ne fokk ngir rendi lu toll ni ci aw xeetam lu toll ni 100 nit ak lu topp mooy tax deret ji ya dal. Ñu rendi 100 dalul, ñu rendi lu mat 3000 nit ngir deret jooju dal. Nga xam ne ab yonent du caaxaan, ndax ab yonent suñ borom daf koy def disposition boo xam ne buñ ko lakkoon di ko jëri, da ngay dégg ko am basira, da ngay dégg ne leer gaa ngay xool laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem yonent yi ci lañ leen donnale, te it moo doon xàll mboolem yonent yooyu ñoo doon xàll yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax laa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Sëriñ Tuubaa moom mi noonu ko Cheikh Ibra ni nga xamante ne noonu la Ababakrin Siddiq doonoon ndimbalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci saayir, noonu la Cheikh Ibra doone woon ndimbalal sëriñ bi ci saayir. Waaye noonu nga xamee ne ndimbalam Cheikh Ibra ni mu doonee saayiram, moom la Maam Saliou Fall mi doone baatinam, moom itam yoral ko baatinam. Nga xam ne kenn ku ci nekk nii la la sun borom tëbbee ci jamono ngir nga liggéeyal sa waa jamono. 88 628 19 05. Maam Saliou Fall doonoon jëmm ju baax lool. Maam Saliou Fall doonoon jëmm ju ñu warmaal. Maam Saliou Fall doonoon jëmm ju dala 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 dal, doon nit ku mata mata mat, doon boromam xel moo xam ne nag liy dox ci àdduna ak alaaxira lépp lu ci ëpp day janoog moom, Xam nit yi jamono ji seeni bang bang yépp Maam Saliou Fall da ko xamoon, ba tax na daa wut sori Cheikh Ibra, ndax daa soobu rek daal di takkook nag Cheikh Ibra ci liggéey bi, xam ne liggéey bii daal mooy liggéey bi nga xam ne moo dàmbe àdduna ak alaaxira. Ndax Maam Saliou Fall dañ doon waxtaan, Cheikh Ibra ne ko xanaa Maam Saliou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko xanaa xamu ne jëmm ji moo fi nekkal Yàlla, nekkal fi Rasulullaahi. Ku am ngërëmam da nga am ngërëmal Yàlla, am ngërëmal Rasulullaahi. Moom moo war a nekk ci kër gi, nu nekk ci naaju, moom war a toog ci kaw, nun ñu toog ci suuf. Bi ko Maam Cheikh Ibra Fall waxi lii nag, Maam Saliou Fall doog a dugg nag ci baatinam. Bi mu duggee ci baatin mu xam ne jëmm ji moo fi nekkal Yàlla, nekkal fi Rasulullaahi, mu jàppale Cheikh Ibra nag ci liggéey boobu. Ba tax na fii ci Njaareem, dëkk bi nga xam ne kër Maam Cheikh Ibra Fall gi ñuy wax Màkka Loy Loy, am na benn bis benn kuxaan, mag ñi ñoo xam yooyu ñu jàng kuxaan, muy boroom xam-xam yu ñuul yooyu, ñëw fekk Cheikh Ibra mu toog ca bank ba muy warangi ko, mu ñëw nuyoo nuyoo bu rafet, waaye ñëw dee Cheikh Ibra. Ndekete booba tooke la yor ju bon a bon, bokk ci nit ñi garaaw ñi nga xam ne mexyaan lañ doon. Bi mexyaan boobu ñëwee dee Cheikh Ibra, am lu dugg ci noppu Cheikh Ibra, xaw koo sonal lool, kër kër ji bari ci moom ba xaw a tàggale kook sagoom. Maam Saliou Fall moomu muy ñëw de ci beneen nopp ba rek, benn baat la ci këf, mu daal di génn, mu daal di ne bis ni tey maytuma kenn kuy dee sama mag ju baax ji, ak koo mën a doon ak foo mën a bàyyi ko, ku mënta wax mu dégg. Looloo tax nag mu takk ak Cheikh Ibra ba lambinaas bii ngay dégg ci Ndakaaru. Keroog bi mu jëndee kër googu moom, fii nga gis ne mooy palais de la République, kër Cheikh Ibra la. Lambinaas kër Cheikh Ibra la. Fii ñu def banque islamique bu mag boobu, banque bu Dakar bu mag boobu, kër Cheikh Ibra la. Muy kër yi nga xam ne titre foncier la yoo xam ne ci alali Cheikh Ibra la, waaye fenn fu nekk sëñ Saliou Fall fanaan na foofu. Sëriñ Saliou Fall doonoon borom baatin boo xam ne kenn werantewu ko, kenn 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 werantewu ko, ndax baatinam ñëpp nangul nañ ko ko. Maam Saliou Fall jàng nag nii doomi sax ni yëpp jànge, waaye Maam Saliou Fall doonoon borom ab yar, doonoon ko am ay teggin, waaye doonoon ku mën a wax, doonoon koo xam ne xel mi dafa ñëw, làmmiñ wi leer lool, moom Maam Saliou Fall. Maam Saliou Fall nag bëggoon Cheikh Ibra ba yemaliwu ko kenn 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 kenn, nga xam ne moom diir li mu nekk. Xam nga boo gisee Cheikh Ibra melokaan yooyu mu meloon moom Maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne moom maanaam mbiram sunu borom subhaanahu wa taala da koo defi noo xam ne moom kenn mënu laa wax, ndax jëmm ji ku ko gis da nga koy sopp, ndax maanaam boromam xel la moo xam ne te daf lay woo, te li mu lay woo njariñ képp lay doon, te soxlawul mbiram kenn kenn, soxlawul dara. Xam ne ki nga xam ne day ñëw ci kër yaakaar waa kër gi, nga xam ne dane doomi sëriñ bi sëriñ la, soxnaa sëriñ bi sëriñ la, dàllu sëriñ bi sax ab sëriñ la, yetu sëriñ bi sax ab sëriñ la, kër sëriñ bi ab sëriñ la. Ba tax na bu mosaan a dugg ci kër gi day raam ba yegg yëglu, ñu waxal ko, mu wax li mu bëgg a wax, sëriñ bi tontu ko, mu delluwaat ca liggéey ba. Liggéeyab Cheikh Ibra nag boo ko bëggee xam liggéey bi dëgg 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 dëgg, liggéey bi day matériel yi bari wutoon, waaye sémmiñ bokkoon na ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall ci matériel ya. Bagaan bokkoon na ca bagaas yi Maam Cheikh Ibrahima, ab téeñ bu mag a mag bokkoon na ca, goj ak baag bokkoon na ci. Lii daal moo doon matériel yi nga xam ne Cheikh Ibra ci la liggéeyal Sëriñ Tuubaa 3 at yu tegal 3 weer, wàcc ci àdduna ak àllaxira. Liggéey Cheikh Ibra bi li muy rëy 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 ci lii la tege, mooy goj ak baagaan ak pëli ak sémmiñ ak téeñ. Lii mooy lu ko wéttali mooy ngise. Waaye nag sunu borom dimbale na ko dimbal loo xam ne moom Maam Cheikh Ibrahima Fall fu mu toll ci àll bii sunu borom dimbale na ko ci gàncax yi gépp, gàncax gu ñu war a naan mu dimbali nit ci ab liggéeyam, nga xam ne ci wàllu xiif ak wàllu mar. Cheikh Ibra di mas nay liggéey Sëriñ Tuubaa ba yàgg, yére yim soloon yépp li ci ëpp da xar lool, mu yedd boppam ne man kat su ma nit ñi gisutut sax malaaka yi suñu borom yi ñu ngi may gis, kon naa dem wuti lu ma suturaale sama yaram bi, naa dem yalwaani ma jaali lu ma suturaale sama yaram wi. Di dox ba ci benn sële bi yoon mu taxaw xool Gis génn guy goo xam ne dañ koo cëgg ba mu weex tàll, dàtt baa ngi weex. Maam Cheikh Ibra daal di taxaw yedd boppam ne waaw, man Cheikh Ibra di fii ma Sëñ Tuubaa bàyyi woon, su ma ko fi bàyyee naan damay wut ay yére yu may suturaale sama bopp, moo ne guy gii de sun boroom fii la ko fekkoon ak càngaay lu rafet, ñu sëgg ko bu mu mel nii, sunu boroom dana ko fa fekkaat ak càngaay te du jóge fii mu nekk, kon naa delluwaat fu ma Sëñ Tuubaa bàyyi woon. Xoolal bii, xoolal ji yitte, xoolal ji yitte nag. Cheikh Ibra daal di wàññeekuwaat dellu ñiis tuuti rek, sun borom yebal fa jëmm joo xam ne malaani malikaan yooyu moom la def ay sor, nga xam ne mbubb mu ci nekk ak moroomam bokkuñu, mii mbubb mu ndaw la, ma ca des ëpp ko tuuti, ma ca des ëpp ab trois quarts. Nga xam ne noonu la ñëw rek jox ko Cheikh Ibra, daal di wan a gannaaw ne ko addi yaa ngi noonu, mën naa liggéey, daal di dem. Mu xam ne lii kiimaan ak sunu borom la subhanahu wa taala. Kon 88 628 19 05. Kon soxna si, mën nga noo yëkkatil tuuti suñ bolle, ñu dellu si ci waxtaan wi incha allah.
والليل يا من قد على رئيس الرؤساء خير البرايا سلمي. يا رب صل بالسلام على النبي في دوام والآل والصحب الكرام وقلبه منتصمين. صل على ليس الصفا في يوم بر الصفا مع زياب الحنفاء بهذه المعظم. سلم على بدر جاء رجل القلوب وعلى سوي المقامات العلا وعزبي وعصمي. قد قام خير البشر وسط خيار الثمر إلى سوي التكبر كالبدر والتعلم. يوما به استدى النضال، يوما به اصطد القتال، يوم تعارف الرجال، يوم الردى والوجم. وذلك اليوم فلاح لسر والرباح، لسر ارتقاء وسلاح لكل شخص مسلم. يوم به قد غفر ذنوب من قد حضر قتاله رب الورى كثيرة كلمم. لا قاسوا الخير الصعاب في صوت الطير الذعاب، وهم معا حسن الغضاب وارتفاع همم.
Ok, jërëjëf, jërëjëf suñu soxna Khoudia Diop ci liggéey bu rafet boobu, xela bu yaru te am yar ak teggin. Kon mën nga noo jeexaaleel sunu jéngal boobu di bismil ilahi yal malwaay boobu nga xam ne moom la ñuy daan delloo si bu ñu yegsee fii. Kon yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfawu sawtakum fawqa sawti nabii wala tahru lahu bil xawli wa jahlutun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teraanga ji mu yelloo ak barke bi mu yelloo ak worma ji moo tax ñu indi aay bi ci alquranul karim. Cheikh Ibra, dund gi ñu doon dund ci kër Sëñ Tuubaa ak yëngu yu rëy yi ak coow li taxoon mu indi aay bi di ko jëfandikoo ci kër Sëñ Tuubaa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, diirub li mu nekk booba dañ koo teg rek benn waay rek boo xam ne ku baax la, ku wóor la, waaye nag nangunagun yonente gi ci boppam moom nangooguñ ko. Ba tax na bu ñu masaana jotee dañuy ñëw mu àtte leen, waaye àtte gi mu leen di àtte dañ naan ko Muhammad, Muhammad, génnal àtte ñu, waaye dañoo def nangam ak nangam. Bi alquran indi nag yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfawu sawtakum fawqa sawti nabi, keroog bi aaya bi wàccee nag la saaba yi tàmbalee soppi nag dundin, xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na nu ñu war a waxee ak moom, am na nu ñu war a toogee ak moom. Cheikh Ibrahima miit bi ko suñ borom indi ci kër Sëñ Tuubaa, noonu la daal di def ci kër Sëñ Tuubaa gi, mooy jël aaya bi teg ko ci kanamam.
Ku wax rek mu génne la: "Ah doom, yéen kat da ngeen a jàng, man jànguma. Mbind mi li muy ñuul ko bari yëpp xawma ci dara, waaye lii alxuraan la. Yéen ñi jàng alxuraan, lii li muy tekki." Yaa ayyuhan lazina amanu, ee yéen ñi gëw, yéen ñi gëm, laa tarfa'u sawtakum, bu leen yëkkati mukk seen kàddu ci kaw kàddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii du la alxuraan wax ne waa mu ne kii moo fi nekkal Yàlla, nekk fi rasulaay. Bu kenn yëkkatee di kàddoom ci kaw kàddoom gi, mayetuma ko kenn bis ni tey. Mooy war ma ji mu indi ci kër Sëñ Tuubaa, ndax bëgg gi amoon na, miin gi amoon na, warmaal gi waaye des na, fonk gi des na, xam dëgg dëggi sëriñ bi des na. Waaye bëgg gi moom amoon na, xam nañ ne sëñ bi it saf na Yàlla lool. Ñoom ñëpp it bëgg nañ ko bëgg goo xam ne xir nañ ci moom, waaye Cheikh Ibrahima moom daa ñëw dolli leen ko. Ndax xam nga ne maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy ñëw fekk na fa maam Thierno Birahim Mbàkke, fekk na fi maam Cheikh Anta Mbàkke, ñu bokk ak moom benn baay, ñu warmaal ko, fekk nañ fi magam ju baax ji sëñ Mamar Jaara borom saam. Waaye nag Sëriñ Tuba dëgg dëgg booba di doog a tàmbali yoonu murit, di doog a nosu, mag ñi di ñëw di jébbalu si, waaye xam-xam bu rëy bi ñu bari moom liñ jàppe woon sëñ bi mooy xam-xam bi, xam-xam bu rafet bu ànd ak ay teggin. Sëriñ bi soxlaalul kenn dara dara dara, waaye lu mu wax daf koy waxaat, kàddu gi neex a neex ba nga xam ne boo ko déggee ku waati sax da ngay bëgg wacc, ndax kàddoom gu neex googu, ni muy riime ay wolof ak ni mu dégge wolof ak ni mu jekkoo lisaanul arab, taxoon na ñu bari bëgg ko ngir loolu. Bëgg googu ñu ko bëggoon nag moom Sëriñ Tuubaa, Cheikh Ibrahima moom daa ñëw dolli leen ko, xam ni kii moo fi nekkal Yàlla, nekkal fi Rasulullaay, kon kenn waratut a yëkkati sa kàddu ci kaw kàddoom. Bu sëriñ bi waxee kenn du ne ko ne déedéet, bu sëriñ bi waxee kenn du ne ko xawma li nga wax, bu sëriñ bi waxee kenn du ne ko mënuma ko, bu sëriñ bi wax yooyu yëpp Cheikh Ibrahima daa indi ay teggi ne wax ci nu nuy waxee ak sëñ bi. Suñ ko sañoon, suñ ko manoon, bëgg nañ ko, sàllaahu, incha allah, yooyu façon waxin yooyu nga xam ne maam sëñ bi ni mu ñëwee soppi waxin yi, moom itam Cheikh Ibrahima daa ñëw soppi ni ñu war a dundeek sëñ bi ak ni ñu war a waxee ak moom. Daa ñëwoon fekk ñu doon wax jëkkër, mu wax ab sëriñ, ñuy wax jabar, mu wax soxna. Noonu mu soppee yépp nag Sëñ Tuubaa moom, Cheikh Ibrahima noonu la ñëwee soppi dunduk sëriñ bi, ni ñu war a dundee ak moom ak ni ñu war a waxee ak moom, nan lañ ko war a laaje. Ndeysaan benn bis Sëñ Tuubaa mas na ko yónni ci ab néeg di ko seetloo mel mbir, néeg bu bees. Néeg bi nag xaw a lëndëm lool, Cheikh Ibrahima nekk ci biir rek di wër, ndax bëggu tax Sëñ Tuubaa gisuma ko wala gisuma ko, déedéet, yooyu façon yooyu du ko wax. Sëñ bi daa ne ko Ibra Faal, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko da nga koo gisaguta, mu ne ko maa ngi koy bëgg a gis, ngir rek bëgg ko ne déedéet. Yàlla def mu tombeek mu daal di gis loola, daal di koy indi. Teggin yooyu muy wax sëñ bi nag noonu la ko jàngale, waaye da koy dund ci biir kër sëñ bi, ku ñëw mu di la ko jàngal te di ko dund. Sëriñ bi kenn du ne mënuma ko, kenn du ne gisuma ko, kenn du ne xawma ko, kenn du ne bëgg naa nangam, déedéet. Daa am noo koy waxee noo xam ne façon waxi ni teggin yooyu tax na Cheikh Ibra noonu la ko jàngale ci biir kër sëñ bi. Kon 88 628 19 05, 88 628 19 05, képp koo xam ne rek bëgg ngaa bokk ci waxtaan wi mën ngaa jaare foofu. Kon soxna Xujja, mën nga noo yëkkatil rek asli sutóori asli umori boobu, bu fekkee jekko nga ko, incha allahu taala.
Di ko may képp ko xam ne sopp na Xaadimu Rasul.
بسم الإله ينمو بلا مناهي ولا انتهاء. بسم الإله ينمو بلا مناهي
Ok, jërëjëf soxna Khoudia Diop ci liggéey bu rafet boobu. 88 628 19 05, képp koo xam ne rek bëgg ngaa bokk ci waxtaan, mën ngaa jaare foofu. Muy wax ci Alquranul Karim, sunu Borom subhanahu wa taala fi mu waxe ne: innamal muminina ixwa faslu bayna axawaykum wa taqullaha laalakum turhamun. Jullit yëpp de ay mbokk lañu, jullit yëpp ay mbokk lañu. Ba tax ne sëriñ bi, Sëriñ Babacar Jaxate, wax na ne Sëriñ Tuuba dafa defar ay mbokkam, defar ay jàmbur ba ñëpp jàkk, nga dem jàpp sa njàmbur. Sëriñ Tuuba dafa defar ñoo xam ne xam nañ ko, defar ñoo xam ne xamuñu ko, defar ñoo xam ne xam na leen, defar ñoo xam ne xamu leen. Moo tax mu ne ko defar nga say mbokk, defar ay jàmbur ba ñëpp jàkk, nga jàpp sa njàmbur. Sëriñ Tuubaa du fitnaal nit ki ba di ko dóor, daf lay yar te du la teg ab yar. Melokaan yooyu Cheikh Ibra dund gi mu dund ak sëriñ bi te jege ko lool, gis teggin yi sëriñ bi di doxe, gis worma ji sëriñ bi di doxe, gis mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci ronam ji ay bokki Mbàkke Mbàkke, ñu bokk benn baay, kenn ku ci nekk taqoog sëriñ bi ni la sëriñ bi defare, nga xam ne boo jàngutoon sax mën a dund dund goo xam ne moom la ñëpp soxla. Dund googu nag moo tax Cheikh Ibra indiwaat Alxuraan wala xijaabun. Gis na ne soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca jamono jaahiliya sax, nga xam ne ca jamono jooja arab yi bu ñuy wax ak jigéen dañuy sàkk kiiraay lu dox seen diggante wala ñu wonante gannaaw. Jàmbur yu jigéen yi nga xam ne dund googu arab yi ñoom nature la ci ñoom, wuute ñun lool, ñun wolof yi, ñun sénégalais yi, nga xam ne nit ki daal bana ngaa waana wax ak moom dangaa janoo moom dëgg dëggi janoo. Moo tax am na maire bu ma doon wax ne ma: yow doo gis nit mukk xam ko, danga nekk nit lu yàggate doo ko xam, turam sax buñ la ko waxee doo ko jàpp. Ma ne ko loolu nag jërul sonn, ndax ñun ci yar bu njëkk noonu lañ lu yare woon. Gan gi fi ñëwoon démb lu mu sol dangay teqamtal ba sonn doo ko xam, ndax ñime woo koo xool. Léegi rek la bët ak bët di xoolante ba nit ki boo ko gisee tey, bu subaa sax boo ko gisee xam ko, léegi rek la. Mooy nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne lu nu gën a dem ci jamono kersa, kersa dafay jóge, kersa lu am solo, kersa. Gis nga nit ci jamono ji sax boo dee mag, boo nee dama bari kersa, dañ lay xoolaat. Waaye lu am solo la ci nit mooy kersa, lu am solo la ci nit mooy sutura. Ndax kat yow mii di vilipender nit ki, ne la wóor ni suñ borom suturaal na la loo xam ne bëggoo kenn xam ko. Saa yoo duggee ci won ak sa jëmmi bopp ci ji nga ci gis loo xam ne bëggoo kenn gis ko. Saa yoo duggee ci won ak di nga fa def loo xam ne bëggoo kenn xam ko. Te suñ borom noonu mu la suturaale, noonu nga war a suturaale mboolem nit ñi ci seeni wax, ci seeni jëf. Li ñu bëggul kenn wax ko, bul ko wax. Li ñu bëggul kenn wone ko, bul ko wone. Léegi nag réseaux sociaux yàq na ñëpp ñëpp ñëpp. Appareil boo xool rek ñu di ca wone loo xam ne nit jamono boo waxee nag, waxuma nag ci wàllu ñiy wax ci diine moom kenn waxaalewu leen. Ñiy wax ci diine saa yoo noppee ñu jàpp nit ñi rek di leen fengale. Ustaas sàngam dégg nga lim waxa, kooku kay du julli, kooku du taalibe, kooku du dara, nangam nangam. Ki koy wax ci boppam sax xamut ki muy wax ku mu doon. Lu mat a moytu. Bari na baat yoo xam ne dañuy jël baati daawaati jigéen di ko indi di ko boole ren yi, nga xam ne écoliat ba nga doon waxee fële ak na nga doon waxee fële ak nii nga waxee fii, bu ñu ko méngalee dañuy seet ya nga xam ne moo di ay rëq-rëq, ay damm-damm, ñu indi la ko teg ko say njuumte. Te Yàlla rek moo dul juum, Yàlla rek moo dul juum. Ki nekk ci technique bi day juum, journaliste bi day juum, sëriñ bi ci boppam day juum, yónnent bi sax day juum. Ndax yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam, waa ahlu kafi keroog biñ ko koy laaj, dafa ne dina leen tontu, waaye am na 3 weer yoo xam ne mënta xam dara lu jóge ci Yàlla ngir sunu borom di ko yedd. Kon kooku bu sunu borom di yedd ab yonent ki nga xam ne laa yantiqu anil hawa, waxumaa nag mbindeef. Moo tax nun matunu.
Kamaalu laahil gën ak matuk sunu borom gi moo nuy mottali. Moo tax nit ki toujours day nungu ay njuumteem. Nit day juum, Yàlla rek moo dul juum, Yàlla rek moo dul juum. Te nit ki, xoolal jamono bi ngay taxaw, mémoire bi sunu borom def ci yow, nga xam lépp, sa weccet wi nga denc nu mu toll, compte bi nu mu toll, sa xarit yi, góor ñi, jigéen ñi, ki ci xees, ki ci mag, fépp foo dégg baat, xam baat booba lu mu wax, dafa saaga wala dafa tagge wala dafa ŋàññe, baat bi daa neex wala daa naqari, yooyu yëpp nga di ko comprendre. Waaye ay minutes yu néew, gëmment ne la yoox, sa xol bi daal di nelaw, bët yi daal di lamsal, daal di gëmm, nga fàtte lépp loo xamoon, fàtte bépp bor boo amee wala nit wala ku la ameel. Waaye gis nga, boo nee xef-xef rek yeewu, lépp daal di dellusiwaat. Sunu borom subhaanahu wa taala, wa allama al insaana maa lam yaalam, allama al insaana maa lam yaalam. Keroog bi mu ne yonenti Yàlla Aadama toogal ci sees bi nga jàngal malaaka yi, keroog la jàng tàmbali, keroog la yar tàmbali. Waaye nit ñi danoo fab njàng teg ko ci kanam, fabab yar teg ci gannaaw. Moo tax nit ñi benn bët rek lañuy xoole. Nit ki boo bëggee dëgg-dëgg di xoole ñaari bët, ginnaaw am njàng fokk nga boole yar ak teggin. Mësoo gis kenn ku ñu naan ñu ngi koy dóor ngir dafa ami teggin. Mësoo gis kenn ku ñu naan feede ñu ngi koy toroxal ngir kersaam gu bari. Déedéet. Diw dafa am ab yar, ñu ngi koy caw. Déedéet. Diw dafa am yar, ma nga ca kaw, teggee nañ ko ci kaw teg fa keneen. Déedéet. Yar ak teggin ci la nit di amee lépp lu mu bëgg. Waaye nag yar boobu ak teggin bi ak jomb ak jombulu ak bëgg ak xam ak xàmme, yooyu dafa war a ànd nit ki ànd moom ci boppam, mu xam ne sunu borom subhaanahu wa taala mbir yépp nii la ko sose. Ni sunu borom di sose mbir yi, sunu borom moo gën a dal ñépp koy dal. Moo tax yonent bi noonu la dale woon, sëriñ bi noonu la dale woon. Ndeysaan, mas na indi benn jaboot, indi doomam, ndeysaan, wàcce ko ci kanam sëriñ bi, bëgg mu ñaanal ko. Bi mu ne ko tegg rek, mu tàmbali ci këyiti sëñ bi di jaxase. Sëriñ bi daana mel, daa mel ni kii day fo. Mu ne ko waaw, mu ne ko waaye fekku fi ab fokat. Xoolal sëñ bi ni muy jubbante ci kuy nàmp, nga xam ne day wax ak kooku ba pare wax ak ndeyam ngir mu xam bu ëllëgee kooku melokaan wi muy ñëwee waat ci sëñ bi, beneen melokaan lay ñëwee. Mu ne ko naa kii daa mel ni koy fo. Mu ne ko waaw. Mu ne ko waaye nag fekku fi ab fokat. Kon delloowaat na kooku ci Yàlla ngir mu xam ne doomam ji mën naa doon ku ne. Juróom-ñeenti liir wax nañu, juróom-ñeenti liir wax nañu ci seen ak ndaw ba ñuy nàmp, juróom-ñeenti liir. Juróom-ñeenti liir yooyu, ñaar rek laa ci indi. Ñaar ñii nga xam ne kii day nàmpal doomam, di ko xool ba yàgg, mu ne ko: "Ay waay, sama doom ji, Yàlla na nga mel ni Sadio Mané", ci misaal rek. Doom ji yàbbi ween wi ne ko: "Yàlla bu ma mel ni moom, Yàlla naa mel ni Sëriñ Muntaka wala Yàlla naa mel ni Sëriñ Muudu Mbend", ci misaal. Bokk ci góor Yàlla ya nga xam ne bu ëllëgee dañuy dogal, daal di sixaat weenam di nàmp. Ci ëllëg sa beneen jaboot di nàmpal doomam ba gis waaju ñuy sànni xeer, mu yor ay potam di sëgër sëgëri ci mbedd fu mu jëm, ñu naan ko wuub dof baa ngoog, di ko yuuxu. Mu soli potam, yori sagaram, dégg nga maam, ma nga taq ca kaw daal, kenn mënu koo gis. Mu daal di: "Sama doom ji, Yàlla bu mu mel ni kii." Mu daal di yàbbi ween wa ne ko: "Yàlla naa mel ni moom." Ndeke kooko mi ngi dox ci diiwaani Yàlla yi, ni muy dem ci saayir noonu ñu koy yuuxoo ak di ko sànni ay xeer, teg ko ab dof. Ndeke ca wàlli kamaal ya la bokk. Nga xam ne bu noon sunu boroom rek defal nangam rek, réew ma far ci saasi. Nga xam ne sunu borom noonu lay jaabale mbir yi. Sunu borom dana fekk koo xam ne xamul dara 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 dara, mu defal ko maqaama boo xam ne moo tax dundu nit ki fokk nit ki di peese boppam, di jàngat lan moo tax sama borom bind ma. Xoolal, sunu borom dalaa may ñaari bët, boo xoolee tuuti gis koo xam ne benn bët la yor. Sunu borom may la ñaari tànk, boo xoolee tuuti gis koo xam benn tànk la yor. Sunu borom may la ñaari tànk, may la ñaari bët, nga xam ne boo xoolee te gis koy raam. Léeg-léeg nga gis koo xam day biréngoog, nga gis koo xam ne njaaxaanaay lay doxe. Yooyu yëpp nag nga di ko romb rek te di boromam xel, doo ci jàngaat lan la sun borom defal bindi fi. Kenn ku ci nekk, jafe-jafe boo mën a nekk, yombala ci topp. Jafe-jafe bi lu mu tar tar, lu mu rëy rëy rëy, ak yombal doo nga ciy topp. Xoolal Sëñ Tuubaa, yoonam bi ni mu mel tey, Waaye xoolal fi mu jaar, buñ la ko dee netti bari na ay yonent, ay yonent yoo xam ne kenn ku ci nekk buñ la indilee ak dundam da nga naan lii léeb ak lupp la. Déedéet, pourtant nii nga xam ne Serigne Touba démb la woon, wala Serigne Saliou bii la gën a jege, wala keneen ku la gën a jege ci moom, fii nga ko xamee ni nga ko xamee ni noonu la ñooñu dunde woon. Xoolal yonent Yàlla Saalix, sunu jataay bii passé moom laa doon waxtaane, ni ñu ñaani rek ba mu jox gileem ga, ba gileem ga génne ca montagne ma di naan teen ba lëjël leen, ba ñu rey gileem ga. Sunu borom Seydina Jibril rek la yónni mu ñëw taxaw rek ca ginnaaw dëkk ba, yuuxu genn yuuxu rek, suuf si wëlbatiku. Li nekkoon ci kaw moo féete suuf, li féete suuf féete ci kaw, nit ñëpp daal di faatu ci benn sax. Xoolal sunu borom ni mu amee ay arme. Moo na teeñ wi ci boppam jigéen ji nga naan cim armée yi sunu borom la. Yow wii ci sa biir néeg bi ngay pomp ci armée yi la bokk. Sànq leñ wii ngay gis ci gis nga yonent Yàlla Muusaa sallallahu alayhi wa sallam alayhi salaam dafa wax sunu borom ne ko dama bëgg nga musal ma ci waxi nit ñi. Sunu borom ne ko Muusaa kàllaamullaahi, yaa ngi bëgg lu jomba jomba jomb, man seen borom, man mi leen bind, moom leen sàkk leen. Mu ne man sax mënumaa mucc. Su tawee ñu ne dafa taw, su tawul ñu ne tawul, su tàngee ñu ne dafa tàng, su seddee ñu ne sedd, bu tàngul ñu ne climat bi kenn du fi am yaram. Xoolal bu la nit rombee ak ab oto bu rafet nga ne moomu ko daf ko leb, bu la nit rombee ak am machine nga ne baat bi dafa yaatu, bu la nit rombee ak i dàll nga ne xoolal capp yi taloo bi rëy. Kon nit ñi fan la ñuy mucc? Yonent Yàlla Muusaa nag ne sunu borom nag dama bëgg nga won ma asamaan ak suuf, lan moo tax laaya sinatu doo gëmmintu doo nelaw. Mu ne ko loolu de lu yomb la, daa ni ko wutal ak leget. Mu wut ñaari leget moom yonent Yàlla Muusaa, bii mu def ci ndox, bii mu def ci suuf, ne ko nag na nga fexe ba bul nelaw. Yonent Yàlla Muusaa dal di jël ci misaal rek taawu bii ci ndijoor bi, taawu bii ci góose bi, toog ba guddi gi xaaj, xol bi xaw a nelaw. Yonent Yàlla Musaa gëmmu tuuti rek, ñaari leget yépp daanu ci suuf, benn bu nekk xar ñetti xar-xar. Yonent Yàlla Musaa daal di ne xefeet yow, daal di tiit, julli ñaari ràkka. Sunu borom ne ko Musaa, mu ne ko am gis nga li nga def? Mu ne ko moom kay doy na waar. Mu ne ko lii tax du ma gëmmentu, du ma nelaw, su ma noon gàmm lu bari yàqu. Yonent Yàlla Musaa mu ne ko ba tey des na, dama bëgg nga wax ma lu tax doo mer. Sunu borom du mer, ndax moo jekku lépp, mooy borom xudura ak iraada, moom lu ko neex mooy daw ci nguur gi. Sunu borom loo gis mu def rek daraa tax mu def ko. Yonent Yàlla Musaa mu ne ko nag léegi dama bëgg tey nga lekk lekk gi nga bëgg, te boo pare bu raxasu. Ci misaal rek yonent Yàlla Musaa reer ci mburóom wala ginaaram wala yu mel noonu, salaatam. Bi mu paree diw googu xeeñ gi mu xeeñ ci loxo yi, Musaa bañ a raxasu. Bi mu raxasu dal di tëdd noonu rek, sànqale yi yéeg ci loxo yi, benn dong nga ko màtt benn. Yonent Yàlla Musaa bi mu nee taar daal lu ëpp fanweeri sànqale yépp faatu nañ. Yonent Yàlla Musaa day waxaat ne ko sun borom ne ko Musaa, mu daal di jóg julli ñaari ràkk. Sun borom ne ko gis nga li nga defo? Mu ne ko moom kay kéemaan la. Mu ne ko gis nga ko, lii tax du ma mer, ndax bu ma meree lu bari day yàqu. Sunu borom subhaanahu wa taala, gis nga yowmal xiyaamatil akbar, nit dana ñëw sunu borom di xool, di la xool ba seen mbagg yi di tege. Bu sunu borom doon am mbagg, yéen ñaar ngeen sësaloo ba nga xam ni seen mbagg yi day tege. Mu ne yow diw, mu ne ah, mu ne ko sama jaam bi, su ma la waxoon day li nekk ci sa mbir. Ndax ci nit Yàlla yi dafa am nitu Yàlla koo xam ne dafa ñëw sunu borom subhaanahu wa taala di wax ak moom nii ngay waxee sa xarit, ne ko sama jaam bu suufee bu bon bi, su ma waxoon day sëy bon bon kenn dootu la topp. Sunu borom mu ne sunu borom teet bul wax de, waaye yow it su ma waxoon sa mbaax gi kenn dootu la jaamu, ndax bu boobaa ci sa yërmande ji la ñuy sukkandiku. Mu ne ah bul ko wax de, moom it mu ne ko sun bul ko wax. Kon sunu borom subhaanahu wa taala noonu lay jëfandikoo ay gaayam, nga xam ne mboolem gaay Yàlla yii ñuy tudd yépp kenn ku ci nekk fi mu jaar ak boroomam. Moo tax nag suñu jàmbaar ju mag ji muy Cheikh al Khadim nee na yonente Moussa Kalamu Laay mii daan wax ak moom, nee na fa mu jaar boroomam ba tey kenn jaaru fa boroomam. Nee na Sëriñ Tuubaa fa mu jaar boroomam ba tey kenn jaaru fa boroomam. Ndax nee na bi ma xamee sama ndijoor ak sama càmmoñ ba léegi lépp lu ma sex te saful Yàlla ma yàbbi. Moo tax nit ki toujours war nay bàyyi ak dundam ci dunduk suñu borom. Xam nga ne loo gàtt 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 àlluwa, bët bu set nga gis ci sab koñ koo xam ne yaa ko mag fuuf, mu xëy faatu ñu yóbbu ci bàq ya denc ko. Léeg-léeg nga gis koo xam moo la dàq fuuf, ab rafetaayam rek ngay xool, nga xëy ñu denc ko. Am na koo xam ne li mu yor ci matériel moom rek ngay xool, ñu xëy denc ko.
Kon loolu yëpp poñitam àdduna moomu saxu fi, nit du fi sax mukk mukk mukk. Foo toll daal kun waxte ka da ngay nekk sa doomu jamono. Mooy soo waree saraxe 2 dërëm na nga ko saraxe, soo waree saraxe 5 dërëm suukar na nga ko saraxe ngir jëm Yàlla, soo mënee laabiire nit ngir Yàlla na nga ko laabiire, doonte sa kalaas loo doon doon gone am na loo xam. Dafa am ay gone yu nekkoon ci ginnaaw kër seexu sëñ bi, ci ginnaaw kees gi nekk ci ginnaaw néeg bi di fo ba ñu jooy. Sëriñ bi daal di ne ana ñu nekk fii? Ñu ne ko ñun. Mu ne ana lu ngeen di def foofu? Ñu ne ko dara. Mu ne te ngeen bëgg dara, ñëw leen fii. Ñooñu daal di ñëw. Ginnaaw bi ñu gisul sëñ bi moom mën nañoo tontu sëñ bi, waaye bu ñu jàkkaarlu sëñ bi mënatuñoo tontu sëñ bi. Sëñ bi daal di woo ay fere mbooloo, ñu ànd ak xale yooyu ñëw toog, sëñ bi janoog ñoom daal di ne leen ana ñu yéen a nekkoon fee, ana lu ngeen doon gëjoo noonu? Ñu ne cell. Mu ne dama leen a bëgg a wax, bu la nit waxee dara wala bu la nit defee dara nga ne damay wax ba mu faju wala dama koy jëf ba mu faju, ni mu lay lore. Su la nit waxee dara nga ne dama koy wax ba mu faju, day doon ndox mu tàng nga naan ko mu lor la. Bu nit defee dara nga ne lii duma ko muñ, dama koy faj ci saase, gënumaa dof, nee na day doon gaynde fàdd la. Ana naay def? Dangay muñ ñu fay la fayul la. Nee na nag loolu bi ma koy wax man Sëñ Tuubaa dama ko mos ba pare, moo tax ma leen koy dénkaat. Nee na bu la nit tooñee wala nit wax la lu la naqari, nee na na nga muñ, suñ borom day fayu ba pare fay la, dalay fayul fay la. Te loolu ku ko Sëñ Tuubaa war nga koo gëm. Kon loolu war nañu dellu siwaat sunu xel bu baax, tey muñ lante bu baax baax, te kenn ku nekk am ngay bang bang. Te it nit ki lu mu la tooñ, lu mu rëy rëy rëy, lu tooñ gi rëy rëy, lu mu la def, lu mu naqari naqari, def nga sunu borom lu ko gën a naqari loo xam ne sunu borom suturaal na la te waxu ci dara dara. Kon loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax. Kon soxna Xujja, mën nga noo dellu sil sunu indicatif ba muy bismillahi, ñu dellu si ci waxtaan wi incha allah.
يا ذا الجمال، يا خير والي صافي الوهاب، يا من أجاب من استجاب، هبوا لي إجابة في ذا النداء. يا ذا الجمال، يا ذا الجلال، يا خير والي صافي الوهاب.
Di ko may képp ko xam ne sopp na Xaadimu Rasul.
Jërëjëf soxna Xujja ci liggéey bu rafet boobu. 88 628 19 05, képp koo xam ne rek bëgg ngaa bokk ci waxtaan mën ngaa jaare foofu. Wa'budu rabbaka hatta yatikal yaqin, na nga jaamu sa borom subhanahu wa taala ba mel ni léegi nga jóg fi. Innama hayaata dunya lahiwun wa lahwun wala in tuhaminu wa taqullah yuhrikumullah. Na nga jaamu sa borom subhanahu wa taala ba mel ni léegi nga bàyyi ko fi, ndax dundug àdduna gi day ware, te dundug àdduna gi day naxe, te nit ki lépp lu mu dund ci àdduna lu mu bari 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 mënul te romb 100 at Ak 40 nit mënu ko romb, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dund na 63 at, te ab yonent la mu dund aw xeetam ca la ëpp ca ñoom moom li ñuy dund léegi dund 75 at, li ëpp ci nit ñi duñ ko romb. Bari na ku ñuy wax ne dund na 100 at, dund ko, waaye dafa mag ca maas ga mu bokk, te 100 at bu nekk beneen maas a fiy nekk, waaye ñi fi nekkoon dootuñu fi nekk, ñëppay dem, ñëppay dem. Benn 100 at bu sosu kenn du ko fekk ci maas ga fi nekkoon. Kon nag nanu taxaw ci defar sunu àllaaxira, nanu taxaw it ci defar sunu àdduna. Booy jaamu Yàlla, na nga jaamu Yàlla bañ ne bu noon suba ngay faatu, ni nga xamee ni suba ngay faatu, nga jaamu Yàlla rafetal ko noonu, na nga ko rafetal. Waaye booy liggéey it, ndax dafa am genn góor gu yor benn cëggub tàndarma war koo jëmbat, mu taseeg wenn waxambaane. Waxambaane bi dafa ree ba daanu, ne ko: "Waa góor gi, lii nga yor lu mu doon?" Mu ne ko: "Lii day garabu tàndarma laa bëgg jëmbat." Mu ne ko: "Xam nga tàndarma ñaataat ci lay meññ?" Mu ne ko: "Xaw ma ko de, waaye dinaa ko jëmbat." Xale bi ree ba xàqtaay. Góor gi ne ko: "Tey laa lay jàngal." Daal di génne ñetti doomi tàndarma ci ab poosam jox ko, seex benn jox ko, mu seex benn, mu neex lool. Mu ne ko: "Tàndarma jooju de xanaa neex na?" Mu ne: "Waaw." Mu ne ko: "Fun ko bayee?" Mu ne: "Ah, xaw ma ko de." Mu ne: "Kañ lañ ko bay?" Mu ne: "Xaw ma ko de." Mu ne: "Loolu nag léegi bu fekkante ne kii doon jëmbat tàndarma gii nga lekk tey, bu waxoon lii nga wax nii, est-ce que yow di nga lekk tàndarma bi? Déedéet." Moo tax fokk ñu gunge xale yi, gunge leen ci di leen conseiller, te ñu nungoo déglu conseil yi, ndax fi mu ne kay xam-xam yomb na lool, foo toll rek dégg xam-xam, foo toll. Waaye gis nga xam-xam yu baax yi nga xam ne nit ñi diine yi moom la ñuy waxtaane, moom la nit ñi soxlawul. Gis nga nit ñi lu leen di jëme ci saytaane kese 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 moom la ñu sopp, moom la ñu bëgg. Musiciens yi la ñuy déglu, rapkat yi, ku ci dàq rap moom la ñuy déglu, ku ci gën a neex baat ci woykat yi moom la ñuy déglu. Waaye nit yi diine yi nga xam ne ay waxkati lu baax lañ, di wax àdduna ak àllaaxira, njariñ yi fi nekk yooyu, seen yoon nekku ci, seen yoon nekku ci. Ba pare nag du ñu yem ci bañ laa déglu, waaye dañ lay tuumaal: kooku xamul dara, ustaas diwa ko raw, kooku xamul dara, waxtaankat diwa ko raw, kooku xamul dara, sëriñ diwa fi man. Te sëriñ diw moom ko daara jot lu ne, waaye saboote rek. Benn njuumte nag boo ko xasee def, ñu naan kooku xamul dara, foofu la nekkoon di, wala ñu tuumaal la. Li gën a bon ci nit mooy tuumaal nit ak ñaaw njort, ñaaw njort. Nan góorgóorlu bu baax ci moytuloo njaboot gi ñuy ñaaw njort ci nit koo xamul ku mu doon, xamoo fu mu jaar, xamoo fu mu jànge, xamoo lu mu doon, xamoo ku mu doon. Ndax bari na bu la nit di romb te Yàlla xam ne ni nit kooku su noon suñu borom ngal la defal nangam rek, suñu borom daal di koy def ci saase. Am na ñoo xam ne buñ noon suñu borom baalal iblis rek, ñu baal iblis mboolem li mu def. Kon nit ki war na bàyyi xel bu baax baax ci loolu. Ceerno Ibrahima mii Ndaamal daaru, ku ne xam ne bokk na ci góor Yàlla yi nga xam ne dëkkam bi mu sanc ko ñeenti kaamil alquran, saxal ko dàkk 1000 salaatu ala nabi tina jinaa, ñu saxal ko fa. Nisfu saabaan doon bis bi mu gisante Xaadim Rasul. Mbégte moomu Yàlla na nu ci sun borom boole ci mboolem jullit ak mboolem taalibe yi, ñi nga xam ne ñoo ngi ci yoon wi, yan ñu yegg ci jàmm, dellu siwaat ci jàmm. Mboolem ñi nga xam ne dañuy ñibbisi, yal na ñibbisiwaat ci jàmm. Ñi nga xam ne ñu ngi daaru xafur, yal na suñu borom nangul leen te nangul nu, boole ñu ñoom yool bi, ndax suñu borom subhaanahu wa taala mën na lu nekk, waaye suñu borom du lu ne lay def. Nit Yàlla yooyu nag liggéeyal seen liggéey ba mu sotti. Sëñ Tuubaa daana ko misaal, nee na ki nga xam ne dafa dem ruuj ab toolam ba mu set wecc, mu lokkat dingamam, lakk sibbu ya, taal ab jumam, lakk sibbu ya ba mu yegg, ngeer maag ya fa nekk yépp ba mu set wecc. Nee na asamaan si ni dëwwu taw, mu indi masinam, daldi ji ba mu yegg, mu raadu, daldi beyaat balar ñi dinga maam bu dee dugub mu wolli, daldi beyaat engrais, daldi beyaat balar ñi ba yegg ci mu palpal, mu yegg ci mu góob, yóbbu ca sàq ya, daldi yóbbu ñu bojj, indi soq wol foofu la ca aju yépp, ñu defar ko ba mu yegg, ñu ne dëw ab gàtt teg ca kaw cere ja. Nga ne dama bëgg ku ma dimbale ci ab reer, mu tibb ca reer booba jox la, moo gën a yomb nga naan ko abal ma sémmiñ ma dem ruuji.
Mag ñi seen liggéey dafa sotti. Liggéey boobu ñu liggéey ba mu sotti nag, ngir nga jariñu ci mag ñi, boo jaaree fa mag ñi doon jaar di am li ñuy am, danga ko amee niñ koy amee, waaye wutiin wa moo jafe lool. Ndax li tax mooy yar ak teggin. Xam-xam ci yar ak teggin rek lay lalu. Xam-xam ci yar ak teggin lay lalu. Bari na ku yàqule. Dafa am benn waay boo xam ne boo demee ci Masaalikul Jinaan, sëñ baa ngi ko fay wax. Nee na benn waay boo xam ne nee na toog na 40 guddi musul bànneexu jaamu Yàlla. 40 guddi, 40 guddi. Lu ko waral? Nee na dafa romb benn waay rek buy julli di jooy, mu ne: "Ah, kii day njistal." Loolu rek la wax ci am xelam, waxu ko ci làmmiñam sax de, waaye dañ: "Ah, kii day njistal." Nee na 40 guddi rek suñu borom xañ ko bànneexu jaamu Yàlla. Xoolal lii, benn waay rek nga romb ko muy julli di jooy, nga ni kii day njistal. 40 guddi yoo xam ne lu mu julli suñu borom nanguwu ko ngir rek li mu wax waajee. Xoolal loolu. Bari na wàll yu yoo xam ne benn guuxam ndox moo tax ñu faatu. Benn guuxam ndox. Am wàll yoo xam ne ci kaw ndox mi la ñuy dox. Suñu borom dafa wuutale jaam ñi yépp. Annaasu muxtalifu, nit ñi dañoo wuute, nit ñi dañoo wuute. Waaye daal yow na nga wormaal sa waajur, tàmbalee ci moom. Ku la mat baay nga def ko baay, ku la mat maam nga def ko maam, te sa lépp nga di ko dox ci ay teggin ak worma ci sa kanami kilifa, moo lay may li nga bëgg. Boo dee laaj, na nga laaj ci ay teggin. Su amutit bul mer, na nga xam ne dafay amut, ndax ki la daan jox. Borom kër gi ci këram, ku ne xam ne ne bu sañoon kenn du ko dàq kër. Borom kër gi ci këram bu sañoon doomam yi ku ko laaj mu jox la. Borom kër gi ci këram bu sañoon soxnaam bu génne ñépp xoolaat ko ci matériel ak ci colug ak ci yu mel noonu. Waaye jigéen ci boppam day fàtte, jigéen day fàtte. Boo ko joxoon 300 tey, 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 suba mu ñaan law 20 ngir lu mu connecté woo, nga ne ko ëwma ko rek, mu fàtte 300 yooya. Ñu bari loolu mooy seen mbir. Waaye nit ki lépp loo am ci doole, ci doole nit ki, war nga ko ko sante, war nga ko gërëm, war nga cee sant Yàlla. Ndax sunu borom subhaanahu wa taala bari na ku lekk mu reese ji yowmal xiyaam, te yow sunu borom di la suturaal, di la fi bàyyeegu. Am na koo xam ne dépassam 10,000 la daan xëy di dépassoo. Benn bis ñeenti dërëm wala 40 dërëm mooy doon dépassam. 10 dërëmi sunguf ca meer Nogay, 5 dërëmi suukar ca Ablaay, ñu togg ko ab ruy jox ko mu wan ci benn koog, yi ci des yépp tuuru. Ñu ne kii Yàllaa ci des. Sunu borom mësu cee jóg. Sunu borom mësu cee jóg. Sunu borom day ànd ak dunduk nit ki di ko dimbale. Waaye gis nga malaaka mi ñëw bu nit ki di faatu, li malaaka mi jëkk wax: lan tabluqal ardi wa lan tabluqal jibala, munoo pant ba sut asamaan si wala nga xar suuf si. Summa inna alayna iyaabahum. Sooy boo dox ndànk rek, bisa ngi ñëw. Moo tax nekk ci mbedd mi, yor sa càkkoos, sol sa dàlli càpp, yor sa sipp bu gàtt, di waccaa say loxo, takk sa montor, di nga maam, yor sa iPhone di sinap, ku la wax nga sànni ko loxo, ñii dañoo soxor, bu la kenn tee dund, sa yaram dafa blende, yooyu amul benn sens. Sunu borom dafa bari ay méthode, bari nu muy jëflanteeg nit ki, te dundu nit ki li ci ëpp mooy mujj gi. Mujj gi, mujjug nit ki dafa am solo. Loo doon doon xale, xoolal sa xale yi moroom yi, xoolal borom Alxuraan yi, xoolal borom xam-xam yi, xoolal borom teggin, xoolal borom sutura yi, xoolal Mbàkke Mbàkke yi nga gis, ñi ci ëpp ñëpp lu baax dootu jóg fa ñoom, waaye du ñëpp nag. Gis nga lu baree baree bari, sëriñ bi daana wax ne bu leen jaamu sant wi, waaye mbir mi ngeen di jaamu. Mooy sunu borom subhaanahu wa taala, ni mu defe mbir mi, noonu mu ko defee barke bi fi mu sax. Lan mooy barke? Mooy baatin bi. Baatin bi mooy maarifatullahi billahi wa taala, mooy bëgg Yàlla ak xam ko ak topp ko, nammeel iraada ak muñ, ak muñ gu sax dàkk. Sëriñ bi daana dénkaane muñ. Sëñ Seex Mbàkke Gaynde Fatma mas nay toog di waxtaane muñ ba jënn ji dugg ci mbubb mi di ko fitt ba yaram wépp soppeeku, waaye fi mu nekk yëngatuwul. Bi ñu xoolee ni sëñ bi kat ñaq wii di génn ci jëm bi am na lu ko waral, bi mbooloo mi jógee, ki ko gën a na jege ne ko: "Mbàkke kat am na lu xew, wax nu lu xew." Mu ne: "Sàllaahu dey, bi may waxtaane muñ la ma sunu boroom yabal benn natt boo xam ne jiit ju mën a fet daa fet ba mënatut a fet.
Mu ne ko nga ne lan? Daal di tiit. Bi mu yële bi jiit ji wadd, kooku dafa daanu xëm ngir rek nattu. Sëriñ Fàllu, Sëñ Fàllu mii, Sëñ Fàllu mii ñu xam tey, borom na am mu am. Sunu borom daana ko nattu nattu boo xam ne fi mu toog am na koo xam ne saa yu sëriñ bi masaana sëlmal julli rek mu dékk ko bopp bi, ñaanal ma sëñ bi, bopp bi day metti, di lox di nga maam, sëñ bi ñaanal ko. Ba mu am ñetti fan nag, sëñ bi julli ba pare ñaanal ko, ànd ak moom ne ko kaay waay kaay ñu dem. Bi ñu demee ba làqatu ci benn ruq rek, sëñ bi yëkkati mbubb won ko taab goo xam ne ni mu toll rek, waa ji dafa daanu xëm. Mu ne ko nit waaye du def rek lu ko dal rek muy jàmbat rek, nit mënta ñàkk lu ko metti, waaye li ngeen bëgg du am. Ne càndang ni ab dërëm rek, loolu mënta nekk waay, mënta nekk. Dee leen muñ waay, dee leen muñ, suñu borom day nattu ab jaam waay, dee leen muñ waay. Moo tax nit ku baax fokk suñu borom di ko nattu. Koo la ëpp ay nattu nag, na la wóor ne moo lay ëpp ay maqaama, ay garaat ci Yàlla. Ndax da li tax mooy lépp luy jëf nga jëf ko ngir Yàlla, sooy bëgg nga bëgg ngir Yàlla, sooy bañ nga bañ ngir Yàlla, sooy nangu ngay nangu ngir Yàlla, sooy def ngay def ngir Yàlla, sooy noppi ngay noppi ngir Yàlla, booy wax ngir wax ngay wax ngir Yàlla. Kon loolu jar na bàyyi xel bu baax a baax. Kon su ko defee ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di balu xàq ñëpp, di baal xàq ñëpp, di wax yal na sunu borom def taw feex. Fii la ñuy yëkkatee jataay bi, yegg nañ fi ñu ko war a yëkkatee. Di sant Soxna Xujja mi nga xam ne moo nekkoon ci technique bi, di sant technicien bu mag bi, di ko ñaanal mboolem jafe-jafe yépp won no gannaaw. Sëñ Fallou Fall ñu ngi koy siyaar, di siyaari mboolem auditeurs yi Bawal yi ak auditeurs yi groupe Bawal Média yépp, ñu ngi leen di siyaar la dale ca kaw ba ci suuf, di siyaar mboolem bokki Tuubaa yi, di siyaari mboolem bokki Daarul Muxti, Daarul Xafuur, ñu ngi leen di siyaar baax baax. Ba ñi nekk ci marché yépp ñu ngi leen di siyaar baax baax. Marché Touba Daaru Salaam ñu ngi leen di siyaar baax baax. Boo demee ñu ngi yor poste yi, tailleur yi, ñi nekk ci yoon wi, ñi nga xam ne chauffeur yi yóbbu nit ñi, yal nañ leen yóbbu ci jàmm, delloo si leen ci jàmm. Ñoo ngi siyaar yi ñëpp, bokk yëpp rek di leen siyaar bu baax baax, di ñaan suñu borom mu def li gën ci nun te dëppale ko li nu gën a yenn suñu borom musal ci yàqu ak yokkat ak yàqule. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban naari. Yow Yàlla, bu wërsëg wi nekkee ci ko asamaan ne ko cëng mu wàcc, waaye bu soree dara du ko jar, bu nekkee ci biir suuf ne ko pëleen mu génn, bu soree dara di ko jar, waaye ne ko ñoo de nekk ne ko tegg ci sunuy loxo ginnaaw sunu bakkan nan ne gammay nelaw rek nga ne ruseer rugi ndànk jébbal Sëñ Tuubaa dëxuus ba aljana, barki borom Tuubaa.